Te wax dëgg Yàlla, boo leen gisee gaawuma génn lool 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 lool. Man jokkoo naa ak moom, Omar Diop mii wax wax ji, jokkoo naa ak moom téléphone, waaye bi ma ko yónnee message tontuwul ma. Ebal Seydi Barham ñaa jox ko numéro am ne ko oo ko, mu oo ko, mu waxtaan ak moom lu yàgg, waaye waxul dara. Suñ ay mbokki taalibe, xam naa ci ñoo xam ne ay kilifa lañ, di ay borom xam-xam, ba pare nekkoon xaritam, xamante woon ak moom. Oo nañ ko, waxtaan nañ ak moom lu ëpp waxtu, mu gën a dëgëral fi mu taxaw, gën a dëgëral ne li muy wax tey la ko gën a ñame. Te danaa leen wax, yéen ñi dugal vidéo yi, danaa leen wax wax yu gën a garaaw yoo xam ne wax na ko te nekkul ci vidéo yi, yoo xam ne ci biir bi li xewee, ñi jokkoo ak moom téléphone ñoom la ko wax. Benn bi mooy wax na ne Baye Niass kasetam yi mu fa bàyyi, wax yi mu fa bàyyi, wax yëpp nekkul waxam, yenn yi seytaane dafay laxasu si làmmañu Baye Niass, seytaane wax ko palaasu Baye Niass, waaye du Baye Niass. Mu ne Baye Niass seytaane am na kattan def ci moom loolu, te moom Omar Diop moom mu ëpp doole seytaane, dafay mën a tënk seytaane moom, xeew ko, teg ko ci benn place. Allahu akbar, allahu akbar. Omar Diop mii, man dama bëgg ngeen laaj ko moom fan la toj. Omar Diop mii, wax naa ci audio, ma ne ko bu fekkee ne sa garab yi nga daan jaay moo lambu, dégg nga, nga xam ne bu lambee boo ne tekk nit ñi dañ lay fàtte, moo la tax a wax sa wax ju réy ji. Man boo gisee ma jëloon numéro am ci suuf di wax ak moom, dama bëgg mu dellu ginnaaw, mu dellu gannaaw def vidéo. Te wax naa ko ne ko bu ko defut dana ko réccu, dem ba réccu di wees na mu toog, parce que li mu wax mooy wax na ko Seydi Barham mi sax, bu dee coow la man ragaluma coow, wax na ko ko, bu dee coow la man ragaluma coow. Dégg nga ko, ñii gënuñ maa bëgg Baye Niass, dafay fen, bëggut Baye Niass, ki xamut kuy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Su ma bañu toon a xotti xorma, parce que du moom kese, bu ma bañu toon a xotti xorma, danaa dem ci aslum, dinaa di konoon danaa wax dara de, waaye du ma def loolu. Waaw, du ma def loolu, ndax xam naa ne am na ñum bokkat te nit ñu baax lañ. Waaye Omar mii, mboolem ku ko xamoon, doon ko suivre, doon ko bàyyi xel, falaa daane. Cheikhul Islam radiyallahu anhu mi nga xam ne wax na ci lisaanu arabiya ne ñaari sëriñ laa am, benn bi mooy Cheikh Tidiane, de benn bi mooy Alquran, doo fekk ci kaw suuf ku mu ko gën a dégg. Benn bi mooy Cheikh Tidiane, te du ma tàqali ko moom wala laxdatan. Léegi bu fekkee Cheikh Ibrahima dafa wax loolu, Omar Diop ñëw taw te mi ngi koy lay nag de, mi ngi lay naan lii waxut dëgg. Waaw, wax na ay yoon ne vidéo bi dañ koo dog, vidéo bi dañ koo dog, waaye moom la, moom jëmmam moo ci ne, kaddu moo ci ne. Te ñim wax ne dañ ko daf koo dog, xam nga nit ñi muy réeral di wax ne vidéo bi dañ koo dog nangam ak nangam, dégg ngeen muy wax loolu. Ah, Serigne Habib Ndiaye bi mu jokkee ak moom daf ko wax ne ko wax ji maa ko wax man, daf ko wax ne ko wax ji maa ko wax, ba pare assumer ay responsabilités am ne man la, man maa ko wax. Kon nag képp kuy taalibe Cheikh Ibrahim bëgg Baye, lii naqadi na la. Te man audio yi ma ko njëkk yónnee ba ma koy laaya biir, wax naa ko ne ko mbokku taalibe muy laaya biir mbokku taalibeem la. Dégg nga, dellul gannaaw ci li nga wax, ndax mbokku taalibe bu ne war naa bañ gaañ ay mbokku taalibeem, te yaa ngi gaañ xol yu bari. Loolu laa ko wax. Maanaam bu fekkee ne kamataraham yii mu topp way nderem yi moo tax mu yaakaar ne xam na dara. Omar Diop xamul dara. Yow yaa ngi wax ak Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci wàllu digg Alquran, te yow wa maa unzila min qablika, dégg nga, yow Alquran ji sax ni nga koy jàngee xamoo ko, yow fasaxa woo, dégg nga ko, sa Alquran mokkut, dégg nga. Omar Diop, xamal ci sa jaayam garab mi. Wax na ci biir waxam yi ne moo fi njëkk a taxaw ñiy oote ci Cheikh Ibrahima, mu di leen, moom moo leen njëkk a dal di leen attaqué. Ñiy oote ci Cheikh Ibrahima moo leen njëkk a dal di leen attaqué, dégg nga ko, def ci loo xam ne kenn ñemewu ko. Omar Diop naafeq la. Xam nga lu tax ma ne naafeq la? Fii la dem ci xadara Sang Jaay, tagg ko, tagg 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 ba ñëpp naan kii nangam ak nangam, mu jàllar bi ko dem ci xadaraam xas Sang Njaay, wax ko lu ko neex, te kii dallu Sang Njaay moo ko gën.
Daal di sang njaay moom moo gën waa ji. Dégg nga ko, bu ne bëgg na bàyyi, man weddi naa ko, du dëgg. Law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu, inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Dégg nga ko, su fekkee da ngay teg Cheikh Ibrahim ci balance bi gën a suufee, nga ne da ngay aj sa bopp yow ci balance bi gën a kawe. Man bi ma ko yónnee audio, tontuwut ma. Baraham bi mu ko laajee lu tax tontuwoo kii, daf ko ne xawma ko. Te moom wax na ci biir waxam yi ne moom lépp luy dox ci àdduna bi xam na ko. Ku xam lépp kay war nga xam ñëpp. Kon loolu ay fen la. Ku xam lépp rek war ngaa xam ñëpp. Ah, mu ne moom lépp xam na ko ba pare, mu ne kii ko yónnee audio lu tax tontuwut ko, daf koo xamut moo tax. Xam nga fenam yi tees na, xaat fenam yi tees na. Léegi nag mboolem ay nar, ay fen yoo xam ne mi ngi koy fen ak njuumte yoo xam ne mi ngi koy def, li may wax rek mooy ñi dagg vidéo bi man lañ bëgg a galgal daane ma ci suuf, waaye man kenn mënumaa daanal. Dégg nga ko, njuumte yu rëy yi nga xam ne mi ngi koy def ci internet bi, mboolem lu ci waaye xam na ko ne fang bañ xam ne Omar Diop mi du dara, xamut dara, nekkut dara. Cheikh Ibrahim mi muy diir mbagg sëti Baay Ñas yi nga xam ne ñu ngi taalifi téere di tagg Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Xoolal ci biir waxam, wax na fi, wax na Sidi Wara mi ne ko man fi ma dëkk sax nit ñi dañ may bëgg a gis muy jafe. Man soxlawumaa gis kenn, nit ñi ñoo may soxlaa gis, waaye soxlawumaa gis kenn. Moo mën a fen ak a wax di dëgg. Laay fam TikTok yii muy def ba bu set, publicité boppam la ñu jublu. Mbedd moo nga gis bitigam yi ña ngi fa taf ay kii, bitig yi yëpp fi mu toll nii photo yi ci nekkoon boo xoolee ràpp nañ. Ngir lan? Fi ne nit ñëpp xam ne ñu bëri xam nañ ne kii ab fenkat la. Ah, dafa waroon a daytalu. Gis nga ñun mbokki taalibeem yëpp biñ bokkee xam xelaatu oo ko téléphone ci suuf, dégg nga ko, di waxtaan ak moom. Dafa waroon na nekk nit uyu nit ñi ci luñ koy wax, parce que bu fekkee ne kenn nit nga, lu ëpp fukki nit oo la ne la li nga wax du dëgg, da ngaa juum, nga bëgg a dëggal sa dëgg jooju yow ne li ma wax mooy dëgg, man tey ëllëg ëllëg mooy dëgg. Bu boobaa li ngay oote ci lañ lay fekk si, te billaahi danañ la ci fekk si ba nga xam ne yow Omar Diop doo dara, xamoo dara te mënoo dara, nekkoo tus ci kër Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Benn nooni Baye Niass buy laqatu nga, doo soppe Baye, doo liggéeykati Baye. Ñi la oo am nañ si ñoo xam ne dañ la wax mooy dañoo jaaxle ci yow, ndax buñ la gisaan jamono ngay défendre Cheikh Ibrahima, tey nga di ko attaqué, daf leen di jaaxal. Fa diddun bi diddin xayyara al aqla wa lubba. Loolu nu mu mën a nekkee di défendre Cheikh Ibrahima? Man de leen rek moom mën a xew mooy Omar Diop mii dafa am saddum jinne, ay rab dañ koo daane, dégg nga ko, wala ma xam ne ci hôtel la nekk rek, te sax amul ma xam ne ci hôtel la ne, waaw, ci hôtel rek la ne. Waaye nag na xam ne ñun ñi nga xam ne ta Cheikh Ibrahima Niass de, Omar Diop day, Cheikh Ibrahima de, képp ku ko ragalut war nga koo xeres, rus ko ngir teraanga jim la ji, même boo du taalibeem nga xam góor gu baax googu Cheikh Ibrahima, même boo du taalibeem nga xam góor gu baax googu, même boo du taalibeem moom Cheikh Ibrahima nga xam ko moom Cheikh Ibrahima Niass, mbaax gi mu baax, dégg nga ko, jëf yu baax yi mu def Sénégal, yi mu def Afrique, yi mu def ci adduna bi, yi mu def si diini islam, uxuwatu gi nga xam ne moom la doxal. Billaahi soo ko ragalut ngir maqaama mi ko Yàlla dénk, war nga ko rus, war nga ko xeras, war nga ko rus, war nga ko xeras. Cheikhul Islam mii teraanga jim ji joomu aadama yi amut kenn ku ko mën a fay, kenn ku ko mën a fay xamut. Bu nit ñëwee nag taxaw fële ca àll ba di ko duut baaram, dafa ñàkk ngor dong. Omar Diop ci ñu ñàkk ngor ñooñu la bokk. Baye Niass nag waxoon na ne islam noonam yi koy xeex ñu jaaxaluñu, ñuy jaaxal ñoom mooy doomam yi nga xam ne ñoom ñoo koy xeex. Kii nag bu ñëwee tey ne taalibe Cheikh Ibrahima la, taxaw ci digg adduna bi wax lii mu wax, man day benn waay boo xamante ne nii mbiram dafa yàqu rek laa ko gisee. Waaw, te bala moo xam ne mbiram dafa yàqu moom réccum dana wees. Li tax réccum di wees mooy fi mu toll nii mi ngi yaakaar ne dëgg jëm taxaw kenn taxawut ci lu nu mel.